Leen tatagal.
Mais li mu wax, boo ko jàngatee, day mel politicien ñoom ñëpp a yem.
Waaw, non, ñun politique nu.
Mais li mu wax, boo ko jàngatee, day mel politicien ñoom ñëpp a yem.
Waaw, non, ñun politique nu. Politiciens yi ñëpp yemun de. Ndax man ak yow ñoo yem.
Oui.
Ah déedéet, dama laa laaj.
Duma politicien.
Waaw, déedéet, dama laa laaj.
Waaw, man duma politicien.
Waaw, ñun dafa am si biir ñun duñu ay politiciens. Ñun dañoo jël Ñun dañoo jël réew mi, nee na jox la ñu defar réew mi.
Lan ngeen?
Ñun dañoo defar, dañuy defar réew mi, duñu ay politiciens de. Xam nga politicien mooy, xam nga la mooy politicien? Mooy ki la naan dinaa la tabaxal fii ñetti usine kii kecax, dinaa la tabaxal fii juróomi usine poobar. Loolu mooy waxu politicien. Ñun politique nu.
Mais gars yi nee
nañ si dëkk bi lii moo fi am, lii la ñuy gis, lii la ñuy def.
Mais gars yi nee nañ dëkk bi dafa taxaw bi ngeen yéegee ba léegi, projet bi dafa mel ni da ngeen ko denc.
Waaw, yow yaa ngi nii taxaw. Yow da ngaa taxaw nii de.
Ah waaw, mais c'est normal, damay liggéey.
Ma ni da ngaa taxaw nii.
Waaw.
Waa kat gars yi dañuy liggéey. Ku liggéey, képp kuy liggéey taxaw. Kuy liggéey di toog doo liggéey. Wolof laa la wax. Ku xal Ku xal ma ne dëkk baa ngi dox.
Mais ñu ne dëkk bi doxul. Da nga koo gis muy dox? Man gisuma ko.
Dëkk bi dëkk bi doxul, lii lan la?
Ah, man gisuma muy dox.
Xam naa ne déedéet, dama lay laaj, dëkk bu doxatoon lii dina am fii? Non, dañuy waxtaan rek. Xam nga dëkk bi mu dox ak mu ñàkk a dox, lii dina am for force la. Waaye dëkk baa ngi dox, nit ñaa ngi màggal si, nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi naan, yaa ngi sangu. Yow dëkk bu doxul, lii lu muy jar? Sa lii ñaata nga ko jëndee?
Cherul de, li 5000 la.
5000 am na ko ne amut ko. 5000 moom lay fay luwaas. Yow 5000 yooyu bu ko nit xamoon, mu fay si luwaas, yónnee yaayam dëkk ba 10 000 wala 5000.
Man Géej naa tee 100 000.
jox si. Waaw, moo tax ma ni la déggoo li ma la wax de. Dama la ku mën a jënd lii 25 000, ku ko mën a jënd war ngaa mën a téye 200 000 par mois wala 500 000. Yow link yi nga am moo ëpp lii. Bul xeeb sa bopp. Bu leen xeeb Sénégalais yi, Sénégalais yi waxuñ loolu de.
Awma dara, gisuma kenn.
Sénégalais yi dëkk baa ngi dox, ña war a liggéey, ña ngay liggéey. Man maa ngi nii, man da nga mës a dégg man dëkk bi doxul? Te maa ngi liggéey, maa ngi samay tool. Loolu la ma Yàlla jagleel. Nit ku nekk da yemal fa nga war a yem. Chauffeur bi, chauffeur la ko Yàlla jagleel, na yem ci chauffeuram. Mécanicien bi na xam ne mécanique la def, Yàlla jëriñal ko, baaxal ko. Ya na Yàlla baaxal.
D'accord. Liberté provisoire bi nga xam ne may nañ ko Lat Diop, ñu bëri ne war na mën a dem màggali, waaye ba tey ñu ne mu ngi ci foofee bërëb boobee ñu téye ba léegi. Nan nga dundee actualité?
Bu mu génn, na fa toog.
Bu mu génn.
Déedéet.
Ndax lan?
Na fa toog.
Nga teg ko fan?
Lu leer, lu war a leer, dañ ko war a leer ba pare. Ñun, man déposé naa 19 liberté provisoire, 19. Bu maa ngi yore nerf sciatique. Mamadou Seck moo ne moo bañ.
Waaye tout récemment bi nga déposé.
Waxuma la récemment, mayuñ ma. Damaa déposé, ñu gàntal ko. Procureur dama nga fanaan kaso.
Kon feebar gi moo la génnee?
Feebar bi génnewul ma de.
Ah, feebar bi ñu wax ne da nga feebar.
Ah, déedéet, sama nerf sciatique bi génnewul ma de.
Déedéet, waxuñu nerf sciatique bi.
Ma ne la Waxuma la récemment bi, waxuma la loolu.
tout récemment. Dossier yi ñu génnee.
Déedéet. Sama kaso bi matul 2 jours. Bi njëkk ba laa la wax. Tëdd naa un mois, un an, 2 mois, 2 jours, 2 semaines. La jot tëddugul un an kaso di okkatu, di gajj, di géej kërëb kërëb. Waaye góor Yàlla waay na góore.
Waaye liberté provisoire droit wu ñëpp la, war nañ ko mën a.
Waaw, mais nag juge bi nag bul ko gàntal lum lam la wax. Bu juge bañee rek bañ na.
Bu mu génn.
Juge bi moo bañ, ñun waxuñ ñun. Juge bi moo ne déedéet, moo ko accordé wul. Na toog.
Léegi yow Waaw.
Bi muy saaga Sonko yaa ngi fi. Bi muy saaga Sonko. La jot saaga na fi Ousmane Sonko, saaga ñaaw. Nañ nangam nangam nangam. Man mi man ma wax la benn wax, benn affaire. Fekk na si kaso bi. Ne ma na Jomaay baal ñëpp. Barki Seydina Mohamed.
Moom Lat Diop.
Lat Diop wax na ma wax.
Ci biir kaso bi ngeen fa dem.
Biñ demee télécentre, Lat Diop toog na ma toog. Moo jóg fi ma toog di ma nuyu. Mu ne ma eh booy, ma ne ko du ma sa booy. Man benn booy, benn booy kat laa muy booy Ousmane Sonko ak Jomaay son excellence. Mu ne ma booy, ma ne ko du ma sa booy.
Mu ne léegi waxal Jomaay mu bàyyi ñëpp.
Mu ne waxal Jomaay mu baal ñëpp, réew mi defar. Ma ne ko déedéet, foog nga leeral yow. Bu fekkee li may wax du dëgg rek, Lat Diop na génn wax, bu génn dina tontu. Lat Diop toog na ma toog, man ak moom. May woote, muy woote. Mu jóg fi mu toog, ñëw fekkee fi ma toog. Mu ne ma waa yéen nii réew mi nangam nangam, ah dëgg la, waaye nag na Jomaay baal ñëpp, mais bu mu déglu Ousmane Sonko. Kon ñoom seen problème Ousmane Sonko la.
D'accord.
Na Jomaay baal ñëpp son excellence, mais bu mu déglu Sonko, ndax xam na ne bu fekkee day déglu Ousmane Sonko, moo tax ma ne Jomaay il doit faire très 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 prudent. Il doit faire très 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 prudent. Dama lay wax de. Say mat, say mat, man waxuma de. Say mat ak sën ñoo doon xuloo. Waaye say mat xuloo ak sën de. Sën tamit xuloowutut. Jokkalante boobu xamut, jokkal ma jokkoor leen. Say mat dafa romb sën di ko reetaan. Say mat dafa romb sën di ko ree. Sën toog ne tekk tekkaaram. Lem genn ba mu noonu na ko waa baax na, maa ngi lay xaar. Bu say mat xamoon boppam, saa yu rombee sën dana ko sugal, dina ko raamal. Waaye say mat xamul boppam.
Maanaam ci gàttal, opposition bi dañoo jóg ci pour diviser pour mieux régner diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Diomaye.
Xanaa déggoo li ma la wax?
D'accord.
Xanaa déggoo li ma la wax? Opposition bi du opposition ñi nga gis nii. Ba ci journaliste yi, certains yéen entre vous da ngeen bëgg a opposé wu.
Mooy kan ak kan?
Waaye kaa ma wax leen benn affaire nag.
Déet, booy waxee da ngay leeral, bul général.
Non, dama ne certains, dama bañ, dama ne certains journalistes, dama ne certains journalistes. Am na ñoo xam ne ñoom dañu opposé wu ñoom. Ñoom dañu opposé wu, ñoom ñu carrément dañu opposé wu. Waaye ñu war a génn génn gun de. Bët du ko sëbe nag. Ma ni màggal gi laa lay wax de, bët du ko sëbe.
Mais ci màggal gi doo
Ñun dañ am na, ñun am na lu ñu xam. Am na ñun, am na lu ñu Yàlla may ñun. Ñun judduwuñu rek nekk ni taxawaalu de, am na ñu Yàlla may.
Ci baatin.
Du baati nag saa yi rek leneen. Loo gis ak loo gisut yow.
Yow mi.
Ñun dañuy ñaan Yàlla mu nangu far fos. Barki Alquraanu Karim. Ñun suñu xol yi, loolu ma ne suñu xol yi.
Yàlla nee na bu la sa moo ko julli tooñee nga baal ko, est-ce que jotul yéen?
Yàlla mu Yàlla lu njëkk a bind. Bon la njëkk a bind. Bindaat fayu. Yàlla moo ne nit bu la tooñee boo ko mënul baal fayul. Mais lu du fayu. Question la leeral la. Nañ leeral dëkk bi. Nañ leeral dëkk bi waay. Te bàyyi caaxaan gi. Ñu war liggéey nañ dem liggéey. Jeunes yi nañ dem dellu ci tool yi. Nañ dem bay. Bay am na njëriñ. Man bu ma neexoon ànd ak Sonko de. Tëdd sama kër bee clim dama ëpp. Du ma dem fenn. Bu ma waree may xaalis may xaalis, waaye musul ma may xaalis, waaye maa ngi sama tool yi. Man xaaruma état pour mu defalal ma de. Na ñëw état fekk si ma. Su ñëwee baax na, su ñëwut baax na.
Mais gars yi nee na ñu ngi lay jox ci suuf, yaay wax ci kaw ne.
Buñ ma ko joxee ma jël.
Jotagoo.
Ma ni la ma jot ko ñàkk ko jot, lu ma si jot ma jël. Kenn ëppale ma si dara. Man bi may xeex état boobu yàgg na, yàgg na de. Nañ ba foog yi te dem dellu ci tool yi. Sëñ Abdou Karim mii boo gisee ci tool yi léegi suba mu dem ci tool yi dem Bogo. Waaw, boo gisee hectares yam fa def, barki alxuraanu kam da ngay yéem. Lépp da ko jël def ko ay limon ak ay mango ak ay orange. Waaw, plus de xaw ma 1000 hectares ah mu ngi ko jël samp ko ànd ak koog Baye Fall yi, ñu ngi bay si àll bi. Nañ dem bay, waaye mbay nañ bay ji. Ñun loolu ñu suñ président woo jeunes yi ñu munut bay, ñu dem ñu waaw, ñu munut bay, ñu dem ñu defal leen formation. Formation yaa ngi fi, DER mu ngi formé ñe, agriculture baa ngi fi, élevage baa ngi fi. Man boo gisee ma tàmm bay jël suuf si, loolu la. Suuf boo ci defee 10 dërëm mu ne la 200 000. Man maa la wax loolu. Te nañ yërëm baykat yi nag. Lii xam ren musul xam ñett ñaari at yi. Engrais bi jar saako 6000, 5000, 4500 musul xam. Temps Abdou Diouf la gëj. Gis na fi saako engrais bi jar 38 000, saako engrais, benn saako engrais. Nga war a bay 10 hectares. Kon nañ yërëm suñu njiit yi waay. Suñu njiit tamit nañ yërëm askan wi. Dégg nga, nañ yërëm askan wi. Te am na li def li nekk Touba, yow gis nga ren Touba dajal debale ko ay oto yu bari. Waaw, soxna Ayda Mbodj mu nekk DER, ñu koy remercier bu baax si liggéey bu mu def. Waaw, ñëpp xam nañ ne moom DER ak son DER ak présidentiel ñoom ñoo taxaloo. Ñoom ñaar ñooy communiquer. Seen communication boobu noonu Yàlla bu ko dara tas. Nañ dimbali mag ñi. Oto manque yaa ngi dem ak ñëw di roñ ndox mi. Touba bu amoon ndox bay toll fii dinañ ñëw Touba, ñun danañ màggal si. Wër na suñ Touba. Ku nekk daa war a jël wàllam. Nañ ba foog yi te dellu ci tool yi. Dégg nga, te yoon wii nii jël dem Ndindi dem Bogo, ñu ngi ñaan le président de la République, maa ngi koy ñaan solennellement. Yoon wii sëñ Fallou de moo ko waxoon, képp ku ko defar sa aajo dina faju. Sëñ Fallou nag kenn du caaxaan ay mbiram. Nee na ku ma lebal bante bale dinaa la fay bale. Te Diomaye yaa tey woon bale bi de, son excellence. Te bale boobu daa war a ñëw biir Ndindi fii, daa war a ñëw biir Touba de, dem tu Ndindi, dem Bogo, tali ba fa nekk ñu defar ko ba biir ba ginnaaw Bogo, parce que ay dëkk ñoo fa nekk te nit ñi fa nekk dañoo voté son excellence. Kon maa ngi woo le ministre Yankhoba Diémé, na ñëw ñu defar ñu tali bi ne fii. Ñun sëñ Touba la ñu am. Ñun ku ñu téye sëñ Touba ñu téye la, ku ñu bàyyi sëñ Touba ñu bala. Voilà.
Merci beaucoup.
Di leen tatagal. Kër Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makram Uxla. Wax dëgg Yàlla, màggal gi neex na neex na nga xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu xem. Mais sëñ Touba bu ootee, lépp loo bàyyi, lépp loo jàpp rek da nga koy bàyyi nga ñëw Touba. Daaw dama fi ñëwoon, daaw de fekkee nañ ko ren. Dama doon wax dëgg Yàlla, bu fekkee ama passage jëlal na ma sol ay dàll di ko joxee ba mu jeex takk ngir jëmmi sëñ Touba ji. Mais sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makram Uxla, wax dëgg Yàlla, jëfam am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Mais Touba wax dëgg Yàlla neex na ndax màggal gi macha Allah. Mais sama rek Tamsir Seck mu ngi fii biir Touba kër sëñ Abdou Karim Mbacké, moom laa seet si fii nag kër sëñ Abdou Karim Mbacké. Waaw, wax dëgg Yàlla, màggal gi moom sant Yàlla rek lañ si gis daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, journaliste bi ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax wax dëgg Yàlla comme ça lu waa ji wax nii rek, àll bi wax dëgg Yàlla ñun ay baykat lañ, mais nag ñu ngi sant Yàlla wér a wér a wér. Même pas Touba bu amoon ndox, ñun amuñ paas sax, dañ sol ay dàll weñ ñëw Touba ndax màggal si, ndax màggal gi jaral nañu loolu. Sëñ Touba Mbacké am na fu mu tàmbalee, amu fu mu yem, ndax dafa jaayante màggal ko, ñun dañ koy jaayante ñu ñëw si Touba màggal si. Kon jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacké, jërëjëf, jërëjëf soxna.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.